Yonent bi wax na ni lu baax lépp ci am xel lañ koy amee. Kon nit ku amutum xel du mën a am diine. Ci tomb bu mujj boobu rek muy ci ni ku amutum xel du mën a am diine, lu baax lépp ci am xel lañ koy amee. Danañu taxaw tuuti jàngat ko, ndax dañoo jaakaarloo ak wax ji, dañoo dund wax ji, dañoo gis wax ji wet gu ne gis nanu fa mu wér ne ku amutum xel du mën a amu yiw, te aw yiw mooy diine. Kon ba ci diine, nit ku am diine xelam mu rafet lay tekki, waaye ñàkk diine it ci nit ki tekkiwut lu dul xel mu ñaaw. Mu tàmbulee ci nag yéefar ba dem ba ci jullit bii mooy li ko sunu borom digal. Loolu lépp bu ñu seetee xel mu tilim rek moo koy andi. Ndax ku amutum xel néew na mu jariñu ci dara. Ndax nit bu xoolee ak lottam, ndax nit dafa lottu ba àgg ci lottu na ci dégg jëmmi boppam. Nit boppam ci jëmmi boppam moo ko jëkk a ëmb. Bu xoolee loolu, xool lottug boppam ci dégg boppam, xool lottug boppam ci man boppam, am xelam dana ko puus ci mu xool moroomi nitam ci seenug lottu ci seen mbiri bopp, xool seenug lottu ci mbiri keneen. Ndax nit bu fekkee am xelam rafet na, dana gis ni ku ne rek nit ñépp rek ñoo tolloog moom ci tolluwaayu lottu ci seen mbiri bopp. Loolu bu ko nit gisee dana ko yóbbu ci mu xalaat doole jum wéeru joo xam ne bu ca wéeroo du daanu. Bu xoolee kanamam doole jum war a wéeru it du gis lu dul Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy kenn, mooy kii aji not, moo bind mbindeef yi, di leen wërsëgal, di leen rey, di leen dekkal, fekk amuñu woon mu amal leen, jël ci feppi suuf def ko mu doon doomu aadama buy dox am xalaat. Noonu mu ko defee day dem ba nit ki ñàkk dootu amati. Nit ki boo amee am xelam di settantal yooyu yépp, lim koy joo mooy wéeru ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom kàttan. Dara mënta am te àndu ca, dara mënta nekk te àndu ca, dara mënta sax te lu moo jublu mu sax. Bu boobaa am xelam dana ko puus ci mu wéeru ci Yàlla moomu, wakkiirlu ci Yàlla, joyal ay mbiram ci Yàlla. Moo tax yooyu yëpp ay jàngale la yoo xam ne Alxuraan moo ko jàngale. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum muminin. Am na ci muminu aali Firawna, nit koo xam ne ci jamonoy Firawna dafa gëm Muusa te di ko nëbbu, moo waxoon ni wa ufawwidu amriya ila Allahi inna Allaha basirun bil ibad. Loolu nit ki bu xamee noonu boroomam, jàppee noonu boroomam, xamee noonu kàttanu boroomam, xamee noonu lottug boppam, xamee ko lottug doomu aadama yi, dana ko joo ci mu wéeru ci Yàlla dëgg-dëgg wéeru. Lu muy sàkku mu sàkku ko ci Yàlla, lu mu ragal mu sàkku ci Yàlla mu jañal ko ko. Dana ko yóbbu ci dootu sàkkooti ci mbindeef lenn, dootu geestu mbindeef ci dara, wala boog saa buy xool nit daf koy xoole bëtub yërmande akuk ñewant, xam lottug doomu aadama akuk doyadeem. Bu boobaa taxawaay bi muy bëgg a taxaw diggante moom nit ñépp mooy taxawaayu dimbali leen, waaye du doon taxawaayu sàkku ci mbindeef dara, mbaa muy yaakaar ci mbindeef dara, mbaa muy xaymeem ci mbindeef dara. Loolu tawhiid la boo xam ni war nañu ko jànge ci dundub Sëriñ Tuubaa ci jëmmi boppam. Ndax nit doonte gis nga ci kaw ne woomal na, mbaa nga gis ci li ngay gis yow ci sa gis-gis bu gàtt ni am na xam, mbaa nga gis ci sa gis-gis bu gàtt ni am na ak ñaw, boo xoolee ba ca biir da nga gis nit ku lottu la, nit ku ñàkk la, nit ku umpale la. Da ngay wax xam ni doomu aadama ku lottu la, doomu aadama ku ñàkk la, doomu aadama ku umpale la. Te yooyu yëpp ay melokaan la yoo xam ne Sunu borom daf ko saxal ci alxuraan, saxalal ko doomu aadama. Bu dee xam-xam, sunu borom li mu ci wax mooy li ma leen andil ci xam-xam tuuti la. Kon li nu Yàlla andil ci xam-xam jaare ko ci yonente yi tuuti la, te yonente yi lañ ca xamle tuuti la ci nit ñi xam, la ca ña ko jamonoon teeg moom xamoon tuuti lañ ci jàllale, li ci agsi ci noonu tuuti la, li ci tuuti jooju agsi ci noonu tuuti lañ ci dégg, tuuti jooju ñu ci dégg tuuti lañ ci jëfe. Loolu boo ko xoolee tàmbalee ko ca kaw ba ci suuf, da nga ci xamee lottug doomu aadama, xamee ci manqué teg doomu aadama, xamee ci tëleg doomu aadama. Ba tax na bu fekkee borom xel mu ñaw nga, daf lay joo ci nga gëstu dëgg-dëgg Yàlla, seet noo wéeroo ci moom, seet noo jafandoo ci moom. Loolu mooy tawxiid bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woote woon, moom la ko Yàlla yónnee woon mu woo ko, woote ko. Tawxiid boobu moom la saxaaba yi déggoon ci woote bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci ñoom ñoo xam ne ku ci mel ne Abubakar, waxuma la muy sàkku ci mbindeef dara, waaye àggoon na ci bu waree ci kaw gileemam, Yàlla dogal yar ba wadd sax, du wax nit ni ko jot li ma sama yar bi, day wàcc jëlal ko boppam ngir moytoo laaj nit ñi dara. Bëgg nit ñépp li muy seq ak ñoom mooy Yàlla lay seq ak ñoom, waaye ba ci jot li ma yar bi sax du ko seq ak doomu aadama. Loolu ab tawxiid la boo xam ni yonente bi moom la jàngale woon, saxaaba yi dégg ko daan ko dund ba am na ci ñu ci àggoon foofu. Tawxiid boobu moom la suufi yu mag yépp déggoon. Loolu moo waraloon lépp lu ñu am ci àdduna doyloo ko, doyloo Yàlla bu wóor, doo leen seen ñu yëngatu ci dara mbaa ñuy xëccu ci dara lu dul lu neex Yàlla. Doo leen seen ñuy yëngatu ci dara lu dul jéem a xam la neexul Yàlla ñu di ko jéem a moytu seen kem kàttan. Doyloo la ne ca loxol seen borom. Waxuma la sax ñuy seet la nekk ca loxoy nit ñi, waaye li ci seen loxo sax duñ ci am siqa, duñ ko doyloo ngir danañ xam ni nit ki amul dara, mënul dara. Ki nga xam nag dem na ba li ci loxoom sax doyu ko, xoolut lam yor, la fa Yàlla képp lay xool ngir xam lu ñàkk gu loolay ñàkk a jeex ak xam gum xam ni lépp lu mu yor day jeex. Loolu moo waral ñu doyloo la nekk ci loxol Yàlla ba fàtte li ci seen loxo, fàttewaale la ci loxoy nit ñi. Loolu yóbbu nit ñi ci ñu am ci ñoom cofeel ba àttan lépp lu ñu amati mën a ñëw sotti leen ko. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ko mas a laaj ne ko nu may def ba Yàlla bëgg ma, nit ñi bëgg ma? Mu ni ko boo dëddoo àdduna Yàlla bëgg la, waaye nit ñi boo dëddoo la ñu yor ñu bëgg la. Kon nit ñi seenu cofeel mi ngi takku ci nga bàyyee leen la ñu yor. Sunu borom it ak cofeelam mi ngi ko tënk ci nga dëddu àdduna te jublu ko moom ci jëmi boppam. Kon ñooñu ba ñu wéralee seen diggante ak seen borom ci jafandu ca bu wóor a wóor, moo waral Yàlla sopp leen, def ak cofeel ci xoli nit ñi, nit ñëpp mën a jël lañ am ñëw sottil leen ko ci lu dul seenu sàkku, ci lu dul seenu bëgg, ci lu dul seenu bàyyi xel. Kon loolu mooy déggin wi suufi yuy déggoon. Am na ci ku def ay bayit di wax ne laa taxda'anna li maxluqin ala tamain fa inna dalika naqsun minka fi diini. Bul toroxlul mukk mbindeef ngir xemeem goo xemeem ci moom dara, ndax loolu dafay mànkil diine. Daa cee teg ni wastaxni bi diini an dunyal muluki kama staxnal muluku bi dunyaahum an diini. Na nga doyloo diine, bàyyil fi buuri àdduna yi seen àdduna, na buuri àdduna yi doyloo àdduna ba soxlawuñ dara ci sa diine ji, na nga fexe ba yow itam doyloo sa diine ji ba seen àdduna boobee bu leen ci soxla dara. Daal cee teg ni inna alladi anta tarjuhu wa taamuluhu min al bariyati miskiinu mi miskiini. Mu ni lépp looy yaakaar ci mbindeef yi ak di ko mébét dey, ni ma ko mën a misaale, mi ngi mel ni miskin boo xam ne doomi miskin la, baayam la yaakaar tey baayam it tanewu ko. Tawhid boobu moom mooy bi Cheikhul Xadim déggoon, jëfandikoo ko dëppi mu wàcce ci kaw suuf. Kenn mësu koo nettalil mbaa mësuñoo dégg ci moom mbaa ñu xam ci moom mukk ni soxlaal na mbindeef dara lu dul Xam-xam bi muy xamee boroomam, li muy sàkku ci xam-xam diggante ma boroomam lañ xam ci lu mas a ittewoo ci nit, waaye leneen mosuñ koo xam ci moom ci lu muy ittewoo ci nit. Mosuñoo gis mu ittewoo mbindeef ci lu dul mbindeef mu koy tegtal Yàlla. Ba ci buur yi àdduna yi, gis-gis bi mu amoon ci ñoom mooy luñ nuru nuru ñu am kàttan rek, ñu néew doole lañu. Kon xam gum xam ni ñu néew doole lañ, seen mbiri bopp sax tëna leen, moo taxoon xalaatul di fab ay mbiram di leen ko wéer. Moom gis-gis boobu la amoon ci buur yi àddina yi. Moo waral jamono bi fi Maam Mor Anta Sali bàyyi ko, ñu jox ko, ñu xalaatal ko ni ko danga waroon a gise ak buur bi ngir fi sa baay féete woon ci wàllu doon ab àttekatam nga féete fa. Buñ demee ba gis loo xam ne dañ ko war a woy nga woyal ko ko, mu xam le ni rus naa yëkkati sama xalima gi jëme ko ci kenn ku dul Yàlla mbaa ab yonentam. Ca la waxe xasida gu yéeme googu muy xaalu liyarkan li abwaabi salaatiin, mu ne ñi ngi may wax ne ma jàngal jëm ci bunti buur yi. Taxus jawaa isa tuxni kullama xiini, boo ko defee de da nga am ay may yoo xam ne dana la doy ci waxtu wu ne. Waaye mu ni fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi, man leen man de sama borom doy na ma te doyloo naa ko. Walastu raadiya xayra al ilmi wa diini, gërëm loowu ma dara lu dul xam-xam ak diine. Dal ca teg ni anne ufawidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajisal masakin, nan laay fabe samay mbir di ko joyal ci ñoo xam ni lottu nañu ci seen mbir bopp kem lottuk miskin yi. Aw kayfa yab'asuni hubbul xutaami ala jiwaari man duuruhum rawdu shayatin, wala bëgg poñetum àdduna nan la may yóbboo ci may dëkk ak ñoo xam ni seeni kër dëru seytaane yi la, ab làkk la ngir seytaane yi ñu di ko bàggante. Noonu mu daan doxee, loolu it la jàngaloon mboolem ay taalibeem, jikko jooju it la leen daan yare. Ndax sëriñ Bachiru mi ngi nettali ci Minanul Baaxi Xadim ni sëriñ Daru Asan Njaay wax na ko ni ko diir bu ma jébbalu ci Sëriñ Tuubaa ak tey mosuma dégg mu digal ma luy nuru njariñul boppam, lu may digal rek ak jaamu Yàlla lay doon. Ca laa xamee ni kon yoonu murit ak jaamu Yàlla lay tekki. Ndax nee na ba ma jébbaloo ci moom ak tey mosuma dégg mu digal ma luy nuru ni njariñul boppam moo ci nekk, lu ma digal rek bu ma ko xoolee ak jaamu Yàlla lay doon.
ولي يقود ما أروم
Ma xamee ca ne kon yoonu murit mooy ak jaamu Yàlla rek. Sëriñ Tuubaa dinañ jànge ci moom ak dëggu.
في خدمة المؤيد.
Dëggu dafay lu am solo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni dëggu dafay yóbbu nit ci ak mbaax, te mbaax mooy yóbbu nit aljanna. Wax na nit du dañ mukk di dëggu di nattale ak dëgg ba danañ ko mujj bind fa Yàlla mu doon fa siddiq, jàppe ko siddiq, te lépp lu mu waxati ñu dugal ko ca karneb dëgg ba. Bu doonoon njoomte sax njoomte dañ koy jàppe dugal ko ca karneb dëgg ba. Waaye daan moytandikuloo fen, mu ni fen na ngeen koy moytu ndax fen dafa yóbbu nit ci ak kàccoore, te kàccoore dafa yóbbu nit sawara. Nit it du dañ di nattale ay fen ba sunu borom bind ko mu doon kazaab, nga xam ni lu mu waxati bu waxee dëgg sax dañuy jàpp ne dafa juum wax dëgg waaye dafa jublu woon fen. Sëriñ Tuubaa ñu di ci jànge ak dëggu, mu doon misaalum dëgg ci kaw suuf. Xam ngeen ni dëgg ci la asamaan ak suuf taxaw. Dëggu ci wax, dëggal ay waxam moom Sëriñ Tuubaa moo sabab ñu génnee ko yóbbu ko Gabon mu am fa juróom-ñaari at. Dëggu gum dëggu lépp luy nuru jafe-jafe bu ko gaar ci dundub àddunaam la ak dëggu gum dëggu moo ko sabab. Ndax bañoon na lu dul noona, wax lu dul noona, bañoon na ko ba àgg ci li ñuy tuddee at-taqiya ci diine, nga xam ne diine nangu na buñ la naree bundu xataal mbaa ñu nar a jël sa bakkan ci wax loola nàngam te nga xam ne loolu du ak dëgg, nga diine may na la nga wax ko ci saw làmmiñ tam bañ a àgg ci sa xol.
Nga xam ne nit ki buñ ko naree rey ci ni ko weddi, mën naa wax ña koy weddiloo ni leen weddi naa, wax ko ci aw làmmiñam te agul ci ab xolam, du ko wàññi dara. Waaye ba ci loolu sax Sëriñ Tuubaa daf ko moytu woon, moom rus na di yëkkati kàddoom di wax lu dul noona, ak doonte faatu bakkan moo ko cay fekk, ndax la muy xool diggante ma boroomam moo ëpp ci moom ab dund, moo gën a foor ci moom dund. Te dund nit ki lu mu jaayee ab dundam rek loola foor na ci moom. Moo tax ma ni dëgg ak jafandu ca ak dëgg ak baatub dëgg moo waral ñu exil ko yóbbu ko Gabon. Mboolem bu ndoxataal bu ko tubaab yi def ak dëggoom moo ko sabab. Waaye nag da di dëgg du indi lu dul aw yiw, ak donte indi na la luy niru aw ay, aw yiw rek lay indi, ndax wépp ay woo xam ne aljanna moo nekk ci ginnaawam, woo ay du aw ay. Waaye fenit du indi lu dul aw ay, donte aw yiw la la indi ci li ñuy gis ci kaw, wépp yiw woo xam ne safara mooy nekk ci ginnaawam, yiw woowee du aw yiw. Kon nit ki dafa war a jàng dëggu ak donte da cay gar bakkanam ci la muy dëggu. Loolu mooy dëgg dëgg dina mu doon lu ñu war a jànge ci njàngale Sëriñ Tuubaa, war koo jànge ci ay melokaanam, war koo jànge ci ak gëmam Yàlla. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon Ibnu Abbas ne ko: wa'lam anna ma asaabaka lam yakun li yuxti'aka wa ma axtaaka lam yakun li yusibaka. Nit ki bu amee bu ak ngëmam àggee ci moo xam ne lépp lu ko jot Yàllaa ko dogaloon ca azal te mënu ko woon a ñàkk jot, dana sax ci ak dëgg, jéem a wér ci lim nekk. Nit ki bu xamee ni lu ko mooy Yàllaa bindoon ni lii du ko dal, waaye ay pexeem ak i layam mënta tax loola mooy ko, bu fekkee tawhiid boobu nekk na ci moom, mu gëmee ko noonu, dara du ko mën a joo ci muy dugg ci ay lexoor yoo xam ni ëllëg ki si biir daan Yàlla mën ko ci fekk. Ma ni Sëriñ Tuubaa loolu dañ ko war a jàng ci moom, muy dëggu googu. Ci mujjug njaareem, Sëriñ Basiiru mi ngi nuy nettali ni dafa am kenn ci mbokk yi koo xam ne dafa am jafe-jafe bu dox digganteem ak tubaab bi, waaye mbokk yëpp takkutoo ne nañ jàppale suñ mbokk. Ba tubaab bi amuk jaaxle ngir xam ne dañ koo tooñ, te mbokk yëpp takkutoo nañ jàppale kee ba mel ne ñoo nekk ci dëgg. Waaye tubaab bi ci jikko yi mu xamoon ci Sëriñ Tuubaa ci ak dëggu, da leen ni jëmmi Sëriñ Tuubaa moom bu seeree ànd ak yéen ci ni seen mbokk bi moo nekk ci dëgg, bu boobaa dinaa nangoo xam ni moo nekk ci dëgg, ma bàyyi li ma jàppoon. Waaye ba ñu demee ci Sëriñ Tuubaa, bañ ko waxee ne ko kat tubaab yi boo ci jàppul danañ ko bundu xataal ndax tuumaal nañ ko nangam ak nangam, sëriñ bi dañu leen du ma seere lu ma xamut, du ma seere lu ma xamut la leen wax. Bi mu ne du seere lu ma xamut, ñu lijjanti ko ba mbokk ma tooñ. Waaye bañ demee ba ca gouverneur bu mag ba ca Ndakaaru, da leen ni mbokk mii dafa jege Sëriñ Tuubaa ci ak mbokk, te Sëriñ Tuubaa gouvernement France jaar nañoo ak moom foo xam ne ruseti nañoo yëkkati si diitug jaam, te kii jege na ko jege goo xam ne saa bu ñu demee ba def ko dara dana mel ni moom lañ ko def, te ruseti nañoo def lépp dara lu koy naqari, ndax fi ñu jaar ak moom fépp dem nañ ba am lu nu leer ci ne wax dëgg ñoo ko tooñ, waaye moom defut lu dul noona, waxu ko. Léegi loolu kon ak dëgg moo yóbbu Sëriñ Tuubaa ci nooni boppam sax danañ nangoo ñëw bàyyi ab àtte ci loxoom. Mu mel ni loolu it ab dërs la bu ñu war a jànge ci moom. Jëmmi Sëriñ Bachir ci boppam di nettali ne moom itam ay taalibeem da ci am ñu jote ak ñeneen ba yoon am ci aw yoon. Nee na biñ ko woo mu war a wuy ji, dafa dem ci Sëriñ Tuubaa wax ko ko, waaye sëriñ bi ne ko li ma lay dénk mooy boo demee fexeel ba lu dul dëgg bu ko wax. Nee na ba ma demee jafandu ci baat ba mu ma waxoon, lañ ma laaj te xawma ko, ma ne leen xawma ko, loola indi na ak yombal lool ca jafe-jafe yooyu waroon a am. Kon Sëriñ Tuubaa ci occasion weeru koor wi danañ ci indi dara ci ay njàngale ci yu mel noonu, muy dëggu googu ak jikko yu rafet ak bañum rus ak bañ a gàcceel nit ak neex a àndal. Yooyu yëpp nii dañ ciy occasion ngir jàngale ko ci ay jikkoom, ngir nit ñi war koo